Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy daal di doore ak procès Cheikh Yérim Seck ak kii di capitaine Touré. Mu mel ni nag amal nañu atte ba moom Cheikh Yérim Seck daal di nañ koy daan 6 weeri kaso avec sursis. Li ni mel nag tegal ko ca amaan boo xamante ne rek daanaka dina fay lu daal di toll ci 5 million. Mu daal di doon loo xamante ni rek daanaka daal di nañ koy décider rek ci bile procès opposé rek kii di Cheikh Yérim Seck, taskatu xabaar bi, ak ka nga xamante ne moom moo di ex capitaine Touré. Ci fàttali nag, la leen jotale bokk na ca diffamation ba nga xamante ne rek moom ex capitaine Touré jàpp na ne maison d'édition bi di Harmattan daal dinay rek diffamé ko à travers Cheikh Yérim Seck. Mu daal di doon loo xamante ne rek daanaka cité nañ ci ka nga xamante ne moom moo di directeur bu Harmattan di Xavier Prien. Mu daal di bokk tamit ci bile coow nga xamante ni sax daanaka moom ex capitaine Touré jàpp na ne dañ ko daal di diffamé. Lu toll ci 27 ci ay directeurs généraux ci rek ay société nationale ak agence. Mu mel ni nag ba leen kii di Son Excellence Bassirou Diomaye Faye wàcce ba léegi, ñoom ñu nga rek nekk di wéyal seenub liggéey. Blocage ba nag ci lan la daal di nekk? Mu daal di doon ab laaj bu daal di samp. Ñenn ña nag di wax ne passation de service yi defaguñ ko ba léegi, waaye nag lañ ci mën a jàpp rek mooy 27 ci ay directeurs généraux ba léegi rek ñu ngay continuer ci seen poste di liggéey. Ndaam sax ñoom fa nga xamante ne nekk nañ fa rek remplacer nañ leen ba daal di andi ñeneen ci ay directeur rek ngir ñu wutu leen. Gannaaw ñu tabb ko directeur général bu RTS, taskatu xabaar bi di Pape Alé Niang, mu mel ni nag ni ki aljuma ji sax la ñu wax ne ca la war rek def passation de service ak ka nga xamante ne moom moo nekkoon directeur RTS di Racine Talla. Mu doon passation de service boo xamante ne rek ñu nga koy xaar, moom Pape Alé Niang nekk ca boppu RTS, fas yéene rek wutu kii di Racine Talla. Ñuy fas yéene rek xaar bile passation de service rek ni ki aljuma ji. Ousmane Sonko, gannaaw mu daal di démissionné ca mairie bu Ziguinchor, mu mel ni nag amal nañu ab réunion ngir rek ka nga xamante ne moom moo ko fas yéene wut rek. Ci fàttali nag, li ni mel mu ngi aaju rek ci cumul de fonction nga xamante ne ñoom nguur gu yees ga ñu nga koy bañ rek, waral ba moom Ousmane Sonko tekki ndombal tànkam ca mairie bu Ziguinchor. Mu mel ni première adjointe au maire moom moo ko daal di rek remplacer jamono ji, le temps rek ñuy defub élection ngir rek fal koo xamante ne rek daanaka moom mooy toog ca bile bopp mairie. Waaye nag lañ ca mën a jàpp mooy adjointe bu njëkk ba rek moom moo toogagum ngir assurer liggéey ba nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy tàmbali. Ci leneen la ñuy wax, douane sénégalaise daal di rek amalati liggéey bu amaam solo rek. Loolu bokk na ci daal di teg loxo rek billet noir boo xamante ni sax daanaka toll na ci 3 milliards 447 millions. Mu daal di doon loo xamante ni rek daanaka koppar yu takku la, mu doon xaalis bu baaxul. Douane sénégalaise nag daal di defati liggéey bu amaam solo rek ci li ni mel. Loolu nag ñu nga ko tegee loxo rek foofa ca département bu Bounkiling, nekk ca région bu Sédhiou. Mu mel ni nag koppar googu daal dinay takku ba jéggi dayo rek. Bañ ko xaymaa rek, billet noir contre valeur boobu daanaka toll na ci 3 milliards 447 millions de francs CFA. Ñoom douane ba nag amal la liggéey bu am solo rek, daal di teg loxo li ni mel. Kawteef soxna si nag di wuyoo ci NF Faye, moom nag ba moyul sax la ñuy wax yoon dana ko daan rek 10 ans de réclusion criminelle. La ko waral nag bokk na rek ca xale ba nga xamante ne moom lañ ko dénkoon rek, amoon ci lu toll ci 11 mois. Waaye nag moom yëfi saay-saay la doon def rek bi la xale, mu doon mbir mu doy waar. Moom NS Faye daal di rek nangu sax ca kanamu procureur la nga xamante ne rek daanaka ñu nga ko koy toppee rek, muy attouchement sexuel ya nga xamante ne mu nga ko doon def rek bébé bi daal di rek am lu toll ci 11 mois, mu ko doon rek def jëf ju ñaaw. La ko daal di trahir nag bokk na ca caméra de surveillance yi nga xamante ne rek daanaka ñoom ñoo daal di gis li mel la waral nag ba moom soxna si weddiwul dara rek ca la nga xamante ne yoon mu nga ko koy toppee rek. Mu daal di doon mbir mu doy waar rek. Moom NS Faye daal di rek def jëf ji ni mel, mu nekkoon sax nunu xale ba rek nga xamante ne moom lañ ko dénkoon rek, waaye jëf ju ñaaw rek la ko doon def. Mu mel ni daal dinay avoué rek, nangu ba noppi rek regretté la nga xamante ne def na ko bébé bi am lu toll ci 11 mois. Bu ñu jógee ci loolu, ñu daal di.
Wax rek ca connexion internet ba nga xamante ne jamono ji gis nañ ne rek daanaka am na ay lënc lënc rek ca biir, waaye nag mu mel ni kër gi di Sonatel daal nañuy génn rek wax defub communiqué jëmmal ko rek ca li ni mel. Ñoom nag ñuy jéggalu rek ci seenub kanamu client yi nga xamante ne rek ñoo safoo seenub connexion bi, di wax rek jafe-jafe nga xamante ne daanaka am nañ ko rek, te ba léegi sax mën nañ jàpp ne connexion fixe mobile ba daanaka ba léegi neexul. Waaye nag ñoom Sonatel seenub communiqué ñu ngay leeral rek li waral lënc lënc dal di am rek ci bile connexion. Ñuy wax sax naan ab câble sous-marin moom moo dal di am rek jafe-jafe foofa ca wetu Côte d'Ivoire. Ci li ni mel nag looloo waral sax ba nga xamante ne ñoom connexion ba jamono ji daanaka mën nañu wax ne client ya ku ca nekk rek mu ngay génn di ca yëy yàbbi rek ci jafe-jafe nga xamante ne daanaka am nañ ko ci bile connexion nga xamante ne ñu ca bëri rek daanaka ci la ñuy liggéey. Waaye ñoom Sonatel nag ñu ngay rassurer seeni ay client, di dellusiwaat rek ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni sax daanaka câble sous-marin ba moom moo daal di rek am ay jafe-jafe, waral ba connexion internet ba jamono ji daanaka kenn xamul lu muy nduróol ba léegi rek mënta fexe ba normal. Waaye ñoom ñuy wax rek naan ñu nga cay liggéey rek ngir lépp daal di jaaraat ca yoon. Ñu daal di wax ci ay kaddu yu Guy Marius Sagna, moom nag mu daal di doon député, waaye nag à chaque fois dañuy gis saa yu génne la muy jooy rek mooy askan waak na nga xamante ni sax daanaka ñu nga koy jooytu ci moom. Moom tamit mu koy jàllale ca ña nga xamante ne ñoom ñoo di autorité yi. Bokk na rek ca jafe-jafe nga xamante ne yenn ci ay jigéen ñu nga koy jànkonteel ci l'entreprise yi ñuy liggéeyee. Bokk na ca ña nga xamante ni sax daanaka bu ñu nekkee en état de grossesse dañuy daal di nemmeeku rek ne dañ leen di licencier, dàq leen rek ca fa nga xamante ne daanaka fa la ñuy liggéeyee. Li ni mel nag daal di waral kii di député bi Guy Marius Sagna génn rek wane ñu guñu goxalam ci li ni mel rek, yuuxu ba autorité daal di koy dégg rek ca la nga xamante ne daanaka jigéen ñi ñu nga koy jooytu ci moom rek. Saa yu ñu nekkee rek en état de grossesse, ñu ci ëpp dañuy nemmeeku ne l'entreprise ñuy liggéey dañ leen di daal di dàq rek, waral ba moom Guy Marius Sagna muy sàkku rek ci nguurub Sénégal ñu daal di jël rek ay mesures ci li ni mel rek ngir situation boobu nga xamante ni sax moom Guy Marius Sagna jàpp na ne situation désastreuse rek mu daal di dakk ci réew mi. Ay liggéeykat yoo xamante ne daanaka saa yu ñu rek nekkee en état de grossesse dañuy daal di gis rek ne dootuñu leen soxla sax ca bërëbu liggéeyukaay rek, dañ leen daal di licencier tout bonnement. Mu daal di doon loo xamante ne rek neexul dara ci xol, waral ba moom député ba Guy Marius Sagna muy génn rek di joytu li ni mel, di ko jàllale rek ca nguurub Sénégal. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen Actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.